Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Bismillaahi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Son Excellence Monsieur le Président Maam Thierno Mbacke Darou Manane, may wax ak yow. Ma la soxla urgent lool ci waxtaan jàmm, ndax réew mi kat aju na waxtaan te mënuma laa jot téléphone, te man duma wax ci téléphone. Bu fekkee ñor na nag mu gis, bu ñorul nga bàyyi, waaye nag bu ëllëgee nga xam ne doo doon magum xamal naa ko, magum xam naa ko loolu doon. Te li te waxtaan jot na sëkk, te li maa ngi yàqu. Wasalaam.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.